Bon, xam nga, malheureusement nag dañoo nekk ci réew moo xam ne information day wàcc, mais yenn suñuy taskatu xibaar dañuy manipuler. Manipuler bi lenn la woon, mooy wax ne élection bi nar am le 25 du am. Te li am, Diouf expliqué na ko, jaruñu ci ñëwaat. Moo di dañuy waxtaane ñoom it ci Barthélemy moo ne jàpp na ne bu élection yi amee ba ñu voté, après day am jafe-jafe. Mu ne kaay ñu dem ca Cour suprême ngeen waxtaanee nan la ñuy def ngir loolee bañ am. Ji nga Alburax, dina am ñaari réew yu tàmbalee am. L'état du Sénégal, jàpp naa ne moo ngi teg stratégie wam ci benn coup mu bëgg ci régler ñaar. Ñaar bëgg régler ñaar. Tey xam nga Moussa Balla Fofana moo bàyyi ba jamono gi ni mel mu ne bind le préfet, que le préfet woote li nga xam ne moo di élection, jox leen délai ne leen le 27, ñoom ñu def ko le 25. Ku bëri nee na diw dina am candidat, diw du am candidat. Damay poser question ne est-ce que nekkul ne ñu toog ci nguur gi dañoo nekk di def stratégie caay-caayum politique? Mooy tey naat see dugalaale Barthélemy nekk di anticipé bi. Mooy bu ñu demee le 25, wax nañ ne dañuy tenir élection. Bu élection bi amee blocage foofu, bu nekkee ne conseil préfet bi ñëpp toog nañ, ñu ne non non, comme am na lu ñuy lijjanti ci Cour suprême, bu nekkee ne am na ñenn ñu jóg bloqué ci jouru élection yooyu ne élection yi du am, lan mooy xew ji? Ah Diouf, bu blocage amee ci jouru vote bi,
élection yi du am.
Élection yi du am. Bu élection yi amul, lan mooy nar a xewi ji?
Cour suprême.
Le président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye, bu ko neexee ne xool ne blocage am na ci conseil bi civil bi, bu ko neexee teg délégation spéciale.
Waaw, mais day xaar Cour suprême prononcé.
Day xaar Cour suprême prononcé, mais bu ko neexee ci stratégie fi, maanaam fi mu nar a jëm ak moom. Te li tax ñu xaar ba jamono gi, parce que boo tegee sa délégation spéciale, ñaat lay durer? 6 mois. 6 mois yooyu, ñaata yoon la war a renouveler wu? Ñetti yoon. Diggante mois yi fi des ak beneen at bi ñu dem, est-ce que du mati ji loolu? Loolu aussi, ndax nekkul ne mbir bi fi mu jëm mënoo xaar suba délégation spéciale nar a amee ji fi nga xam ne mooy ville de Dakar. Beneen bi, ci côté politique ba tey, bu ma xoolee li xewoon ak ci Assemblée nationale, nga jékki-jékki ne président bi da leen andi yenn dossier bi, ñu demee ba bañ ko, ci la door a dissoudre li nga xam ne moo di Assemblée nationale. Et depuis lors nguur gi fi ne xam na ne nii Conseil constitutionnel di doxalee, nii Cour suprême di doxalee, bu mu la bett suba ñu jox Barthélémy Toye Dias li nga xam ne moo di dëgg. Benn Barthélémy Toye Dias toog na TFM mu ne man maa njëkk a duggal ay setu, lu tax ñu jox ay satu te joxuñu ma? Beneen bi, lan moo tax Cour suprême bàyyi ba Moussa Balla foofu na bind ne dañoo war a def élection le 27 août, d'ici le 27 août, nga dégg ne Le Cour suprême ne dossier bi di koy xool le 18 septembre.
25.
Il a fallu que Moussa Balla foofu na bind, préfet wax ak ki koy jiite, nga door a dégg Cour suprême. Beneen bi mooy dit dañoo bàyyi ba Cour suprême jàpp ne fi ñu toll nii mbir mi war nañ ko def, Barthélemy bind, ñu koy door a tontu, te Barthélemy daana toog di ñaxtu. Est-ce que li ni mel suba mënoo xaar Cour suprême jox ki nga xam ne moo di dëgg? Certes, Barthélémy Toye Dias jàpp dañ ba mbir mi fi mu toll nii mënu cee am dëgg. Mais dañoo am lu ñu gisagum. Bëri na ay décisions yu état wu Sénégal di jël, heure bi ñu demee bu amee jafe-jafe ak benn nit, kooku bu demee ca yoon wala ca Cour suprême, kooku la Cour suprême di jox dëgg. Ndax suba bu Cour suprême jëlee benn décision boo xam ne jàppal ne méngoowul li article 277 wax, mu joxaat Barthélémy Toye Dias dëgg, ndax jamono googu le président de la République amul fu muy sukkandiku pour lijjanti mbirum Cour suprême gi ni mel? Moo tax Man jàpp naa ne buñ ci jëlee décision, dina am sens mën a lijjanti ñaar, dina mën a lijjanti mbirum ville de Dakar. Délégation spéciale day yàgg ji rek, day yàgg ji rek, waaye ca délégation spéciale boo xefulee fa la ñuy mujj, day yàgg ji rek, ndax le président du am matukaay gi mën a tax mu mën a lijjanti li ni mel. Beneen bi nag dañ ko war a lijjanti.
Mooy?
Ji nga Alburax, nguuru Pastef li leen daaneel ba tey wala li tax projet bi mënul woy ba tey, courage. Te courage bi yëpp mooy lan? Rupture. Rupture bi ñu woote, même Assemblée nationale bi fa nekkoon moo leen taxoon ñu bañ a def seeni liggéey. Conseil constitutionnel bi doon nelaw ay daaw ak daawati jeeg moo tàmbalee di yeewuwaat, te li muy yeewu nekkul leen arrangé. Cour suprême bi nga xam ne tey Ousmane Sonko, yow boo fa demee mosoo am dëgg, te ñëpp xam nañ yaa war a am dëgg, joxu la dëgg. Te Cour suprême boobu ba tey ñi muy jox dëgg moo ñi nga xam ne dañoo nekk di faire face ak li nga xam ne moo di gouvernement bi.
Très bien.
Foog l'État du Sénégal jël ay responsabilités.
Ba ci OFNAC bii ñu def bëgg def appel à la candidature.
Non, boobu dinaa si ñëw.
Oui, allez-y.
Mais foog ñu jël seen responsabilité. Responsabilité bi moo di lan ak lan ak lan a tax ngeen ñàkk pouvoir? Lu tax yéen teewlu leen yegg au pouvoir? Ñaata nit lañ fi tëj? Majeure partie bi justice bi dañ ci am part de responsabilité. Si Ousmane Sonko bañ a nekk candidat, justice bekku da ci am part de responsabilité, ba Conseil constitutionnel da ci am part de responsabilité. Bassirou Diomaye Diakhar Faye bu ñu ko tëjee, justice bi da ci am part de responsabilité. Combien de personnes ñoo ñeme woon ci jamono ga mi mettee wax? Juge Sabassy Faye nga doon wax, Téliko nga doon wax, Dem nga doon wax, am na Nafissatou mi nekkoon Cour suprême nga doon wax. Amaat na beneen waaye joo xam ne ñoom nga ci mën a lim exception. Mais depuis lors bi nga jëlee te nguur gi, justice bi nga xam ne moo njëkkoon démissionné, ñoom nga may sens ne leen kaay leen liggéey. Et jusqu'à maintenant ñoom, on dirait que ña doon nelaw ñoo yeewu. Assemblée nationale def na règlement yóbbuwaat ko. Mais ca jamonoy Macky Sall, si règlement de l'intérieur bi am na loo xam ne dañ ko cee nangu woon, mais dañoo ñëwaat bi bañal leen ko, te ñoom ñoo ko nangu woon si nguuru Macky Sall. Conseil constitutionnel bi nga gis nii mooy Assemblée nationale, lépp lu mu voté bu demee mu ne ko yow amoo dëgg. Dans ce cas majorité bi nga am lan lay jëriñ? Jaar yoon. Même Cour suprême boobu, ministre bi nga xam ne moo yor wàllum santé, am na décision yu mu jël, moo dem ne kooku yow ministre de la santé li nga def jaarul yoon. Ousmane Sonko, l'affaire de Mame Mbaye Niang, buñ ko xoolee ñu war ko mën a tijji ba tey, mais Cour suprême moo joxaat dëgg ki nga xam ne moo di Mame Mbaye Niang. Mais dans ce cas li ni mel bu continuer, ban jafe-jafe ngeen amagum? Bu nekkee ay actes yéen a ngi koy teg, justice ngeen am problème ak lan? Ay réforme ak rupture. Est-ce que jotul ngay jël seen daal? Mooy bëri na ay bànqaas yoo xam ne am na lu ñu joué pour yéen ngeen bañ a yegsi au pouvoir. Bànqaas yooyu bi ñu ñëwaatee da nga leen joxaat confiance, te tant que yaa ngi leen jox confiance, li ñu gisagum dafa mel ni dañu nekk di jouer maanaam contre yow. Est-ce que nekkul jotul li nga xam ne mooy jël ses responsabilités? Tant que Conseil constitutionnel lijjanti woo ña fa ne, tant que Cour suprême lijjanti woo ña fa ne, tant que encore une fois yaa ngi woote rupture ca projet ba, dina am lu bëri loo xam ne moo cee ñaan. Te nag ñu bëri li ñuy xaar ci projet bi, xam nga mooy lan? Justice def liggéeyam. Ñu bëri lu ñuy xaar ci projet bi moo di lan? L'homme qu'il faut à la place qu'il faut. Mais ñi nga xam ne ñoom nga ànd ak ñoom ci li nga xam ne moo di justice, mais suba bu mu la bett ñu jox ko dëgg. Bu mu la bett. Xam nga nit ñi, man lu tax sama xel di tee, parce que gis naa yenn yoo xam ne nit ki bu demee moom la ñuy jox dëgg. Moo tax il est temps encore une fois, bu nekkee bëgg nañ réussir projet bi, jël seeni matukaay. Jël seen matukaay nag mooy Cour suprême bii nii muy doxee arrangé wu leen.
Très bien.
Conseil constitutionnel bii ni muy doxee arrangé wu leen. Rupture bi ñuy woote arrangé wu leen. Te buñ ca continuer nag, d'ici 2029 dina am lu ñuy lajj, te li ñuy lajj dëgg-dëgg da cee bokk mooy di justice. Te li tax ñu koy lajj moo di ñàkk jël, maanaam jël seen courage. Nañu dem Cour suprême mën na jox Barthélémy Toye Dias dëgg. Certes ñun ñëpp xam nañ ne si yoon mënu koo jox dëgg. Mais da nga leen fàtte. Xamoo si la.
Doy na waar quand même. Jërëjëf Daouda. Alors Adja.
Alors li nga xamante ne moom mooy li ñu war a constater ci mbir bi mooy kenn du ne yaa li ñuy woowee instrumentalisation de la justice. Parce que bu njëkkoon li ñu fi doon gis mooy ab njiital réew bu ne woon dafa jëloon loxoom teg ko ci ab conco ci ay dossier ba li nga xamante ni mooy buum di buum mi lu mu bëgg ñu daal di koy doxal, moom la ñu doxal. Donc on a laissé la justice Faire son travail librement. Maintenant, pour le cas de Barthélémy Dias, il est bien de rappeler que effectivement Barthélémy Dias, il a été révoqué de son poste de maire en décembre 2024. Lu ko waraloon nag, dafa amoon condamnation définitive bu daloon ci kawam ci diggante ma ki nga xamante ni moom la ñuy wax Ndiaga Diouf, mi nga xamante ni daal dina woon ñàkk ba kenam. Ci loolu mu amoon ay élections yu ñu demoon ci fan yu weesu, mu am ab citoyen bu tudd Bayna Gueye daal di saisir li nga xamante ni moom moo di autorité préfectorale bi par rapport à ki nga xamante ni moom moo di Barthélémy Dias, nekkoon maire de Dakar. Te loolu article 277 bu code des élections moo ko may. Donc li nga xamante ni daal dina koy def, tegal na ko ci yoon. Am na nag ñoo xamante ni nag ci ay juristes jàpp nañ tamit affaire yi tegul ci yoon. Ci ñooñu jàpp ni nag affaire yi tegul ci yoon, dañoo jàpp ni li nga xamante ni moom moo di circonscription wu article 277 bi dafa yem ci élection bi, maanaam ci élection yi nga xamante ni moom la ñu tëggoon. Mais li nga xamante ni nag moo indi nuance mooy que dañoo ni ci boobule article, à toute époque, képp koo xamante ni ab citoyen nga gis ni que kii nekk ci boppu mairie bi daal dina koy occuper te occupation bi nekkul yoon, mën nga ko saisir. Donc à toute époque boobu moo daal di nekk problème, donte wax nañ ni que tamit ci loolu am na cas de recours boo xamante ni délai bi 10 jours la. Loolu kii di Barthélémy Dias saisiroon na ki nga xamante ni moom moo di yoon par rapport à cette situation. Maintenant nag, actuellement dañuy xaar ki nga xamante ni moom moo di Cour des comptes daal di si Cour suprême, merci beaucoup, Cour suprême daal di si statuer. Cour suprême nag jamono ji, comme ni ko juriste Diouf waxee, bu daal di joxe dëgg ki nga xamante ni moom moo ci Barthélémy Dias, dina jaaxal ñu bëri. Te it nañu jàpp ni tamit mën na jur coow lu bëri. Parce que tamit, comme ni ko Daouda waxee, boo gisee tey ñu fal nguur bi ni daal di tëri muy nguuru Pastef, dafa am lu bëri loo xamante ni askanu Sénégal dañoo jàppoon ni tegu woon ci yoon, mooy lu jëm ci justice sociale, surtout justice sociale li nga xamante ni tey nguur gi ci wàllum yoon war na ko taxawalee. Parce que y avait une chose, ah, te mi ngi actuellement commencé di dalal xel yi, mooy y avait une rupture entre la justice et le peuple sénégalais. Peuple bi dafa.